Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Sëriñ Mourtada Kébé, président directeur général Nasrul Muminin garab ak gàncax, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum faj ak taxawu nit ci ay aajoom ba borom bi defal ko ci ndimbal. Moo xam dangaa soxla kaaraange wala ay muslaayu cat, bët wala làmmiñ, wala sax nga soxla jaaro buy dox ci wàllum kaaraange, bayre, ubbeeku, xaalis, koppar gu bari lool, ba ci yaram buy tëju wala shiyaatiin. Waaye tamit góor gu néew kàttan ba jaxle ci sa bopp lool, ñoo ca gaaw. Yamul foofu de, Nasrul Muminin garab ak gàncax moo mën ci hémorroïde, ndoxum siti wala jigéen ju mënul am doom ak mbooleem xeetu jàngoro yooyu. Bu fekkee danga am jafe-jafe ci sa bopp wala sa wàllum liggéey wala ci say mbir, kaay ma dénk la, ba ci sax ñaar ñu bëggante, gaawal jokkoo ak ñun ci 78 445 04 79. Teg ci nag, bu fekkee dangaa bëgg a xam sa tabiya, sa biddiw, say sarax, gratuitement lañ la koy defal, doo fay dara. Nasrul Muminin, ndimbalal julit yépp, ndimbalal julit yépp.
Ci noonu nag la Yuusu ak El Hadj daldi tiit lool ci ni ñu gisee seen tànta ji ci bunt bi. Ñoo xalaat ne liñ doon wax lépp kon dégg na ko. Hee, ñoom nag xamatuñu naka la ñuy def. Ñoom ñaar ñoo daal di xoolante, daal di xool soxna soosu di Véronique. Véronique nag waxul dara, dana càll commencé di muuñ, di biñ ak di def ay manières yu wane ne xam na li ñuy wax te itam dinañu am problème, ma ay menaces daal lay wane ci kanamam. Waaye ñoom waxuñu dara, dañ ne cell rek jàkkaarloo moom di ko xool. Taxaw nañ fa lu jege 2 simili. Ci noonu la Véronique daal di wax ne ko: Youssou, dama ñëwoon pour woo la, sa pap moo la woo, moo la soxla, moo tax ba ñëwoon pour woo la. Noonu daal di xool El Hadj, daal di koy xeelu, daal di dox nànk yéeg ci kaw. El Hadj nag xaw a am kersa nag, jaaxle, mu xool Youssou. Youssou ne ko: ah waa El Hadj, kii nga yaakaar ne li ñu doon wax kon dégg na ko? El Hadj ne: ah, bu ko déggee itam garaawul, moom xam na, ñun xam nañ. Noonu Youssou ne: ah, lan la ma sama papa war a woowee heure bii? El Hadj ne ko: man nag looloo ma jaaxal, mbaa wax ko dara ci yow wala mu jëm ñoo jaxase. Su ko waxee dara ci yow ba sa papa nar koo gëm, woo ma, man maay témoigner, ma ñëw témoigner, xamal ko ne ko li muy wax amul, moom moo ñu toppoon nangam, lépp daal di feeñ benn yoon mu jeex, dëgg bi yëpp feeñ. Noonu Youssou daal di ne: ah, kon baax na. Youssou nag moo ngi tiit lool nag ci lan la ko papaam war a doyee ak li xew te soxna si dégg ko, ndax xam na soxna si ni mu doyee waar ak ni mu bëree ay pexe. Noonu El Hadj daal di dem néegam tëju, tëdd nag jaaxle lool di xalaat nag. Ba noonu la daal di tëddee, daal di nelaw. Waaye Youssou moom ba mu yëgee ci kaw fekk papaam toog, Youssou moo ngi tiit lool, yaakaar ne bu ñëwee papa ji daf koy wax dara. Ñu nuyu papa ji, daal di taxaw. Papa ji ne ko: lu xew? Daa mel ni dangaa mel ni ku sonn, xanaa da doon nelaw? Youssou ne ko: déedéet, nelaw mu woon sax. Mu ne ko: sa tante daal moom la bopp bi xaw a métti, am benn garab bu ma war a jënd ci pharmacie bi te guddi na, te hélas xam nga rek bëgguma ko déranger, moo tax ma woo la, ma ne xaaral ma woo la pour nga jéem a doxantu ànd ak moom dem ci pharmacie bi mu jënd garab bi, dafa xaw a guddi. Noonu Youssou ne ko: ah waaw, kon baax na. Youssou nag daal di wax ci xelam: alhamdulilah, comme loolu la ma sama papa di doyee, ndax tiitoon na. Waaye nag moo ngi xaw am kersa lool ci ànd ak tantaam génn ñoom ñaar kese, ak complice bi doxoon seen diggante, ak li nga xam ne jàpp na ne tante ji dégg na ko ci li mu doon wax ak El Hadj. Waaye loolu yëpp rek Véronique moom moo ko monté, moo def mise en scène bi comme si bopp bi day métti, ne Youssou ñëw ànd ak moom. Waaye ndeke loolu yëpp rek teewul dafa amoon occasion wu dégg liñ doon wax, maanaam ba El Hadj di génn di dugg ci néeg Youssou di ko fëgg, boobu Véronique mu ngi leen di gis, ndax Véronique ba mu génnee yéeg ci escalier yi demul, dafa taxaw, dafay taxaw 5 minutes wala 10 minutes di observer ba xam kenn gisu leen, ndax ba tey day xalaat ne El Hadj mën na am soupçon. Véronique li gaay booy di xalaat yépp dafa mel ni moom dafa nekk ci xelam, tax na moom ay sàppe ko lu jafe lay doon, ndax xel mi daf ko wër. Loolu nag tax na bi nga xamee ne ànd na ak Youssou ba wàcc, waxul dara de, dañoo ànd dox ba wàcc escalier yi ba nga xam ne génn nañ ba romb kër gi. Mujj gi muy dox nànk nag, bëgg Youssou ànd ak moom di dox nànk. Mu ne ko: Youssou, Ah, du xam nga ne li ngeen doon wax lépp dégg naa ko. Youssou ne ko: lan lañ doon wax? Mu ne ko: ah Youssou, itam bul dof doflu, nga doon wax El Hadj yëpp dégg naa ko, mais amul problème, su la neexee nga gëm li El Hadj wax. Man bëgguma laa fexe loolu, mu bëgg laa yàqal. Su ma la bëggoon a yàqal, dama lay jaxase ak sa papa wala ma di leen fitnaal, dina indil ay jafe-jafe. Ñaata nga gis xale yoo xam ne seen yaay dañoo génn àdduna, ñu nekk ak seen tante, mu sonal leen lool, di leen teg ay fitna? Ñaata nga gis ay xale yoo xam ne orphelin lañ ci seen yaay, ay jirim lañ, seen papa am, seen tante ñëw accaparer lépp lu seen papa am? Noonu Youssou daal ne loolu moom dëgg la, gis naa ko ba tàyyi, même ci film yi sax dama koy gis ak théâtre yi. Mu ne ko loolu nag am naa possibilité pour def ko bu baax, ndax seen papa amul dara lu ma bañal, lu mu bëgg bëgg na ko, lu ma bañ bañ na ko. Waaye man loolu du sama jikko, man meluma noonu. Dama am ay rakk, dama am ay mbokk, te ñaan naa Yàlla ëllëg am ay doom. Youssou, man amour moo ma bàyyi ci yow, dama la bëgg, bëgg gi ma la bëgg Yàlla xam na ne moo tax. Te gis nga li may wax nii, su fekkoon daganoon na man ak yow ñu mën a marié wu tey tey tey, bu neexoon sa papa fase ma, man ak yow ñu marié wu. Youssou ni ko: ah waaye tante, man tamit ni ma nekkee xale nii, nan laa mën a marié wu ak yow? Benn beneen bi tamit, yow sama soxna papa nga. Mu ne ko loolu nag mooy problème bi, waaye man dama la bëgg te Yàlla tax. Commencé nag di dox ci xelam, di wax wax yoo xam ne yanu maanaa la, yu logique la, yu mën a jaar ci xelu Youssou ba détourné xel mi. Muy wax rek, Youssou ne cell di ko déglu ba wax ji bëgg a convaincre Youssou. Youssou bu xalaatee El Hadj, waxi El Hadj la gën a gëm. Noonu mu ne ko: waa tante, léegi ba naa la laaj benn affaire. Tante ji ne ko: waa waxal. Loolu yëpp ñoo ngi ànd di dox ci yoon bi. Mu ne ko: waa lan moo tax yow li nga seq ak man nii yemoo ko ci man kese? Lu tax El Hadj nga doon ko jéem a seq ak moom, El Hadj bañ? Noonu tante ji daal di ne ko: Youssou, dinaa la wax benn affaire nag. Gis nga ba ma tàmbalee wax ba tey, déggoo benn yoon ma tudd turu El Hadj. Te El Hadj mere naa ko trop parce que doon na ma jëm a jaxase ak yow, waaye man jéemuma laa jaxase ak moom parce que damaa fekk ngeen bokk ba pare. Xoola wax ji rafet ji tante ji wax, mel ni comme si li muy wax ci dëgg la nekk, waaye booba ma ngay nax El Hadj, ma ngay nax Youssou. Ne na ko: yow ak El Hadj seen diggante du ma ci dugg, ndax man du ma yàq ak mbokk, waaye El Hadj ni ma def mënoon na koo def maandu ci man. El Hadj musuma seq ak moom dara, awma ci moom soxla. El Hadj dama doon yërëm rek ndax li mu ñàkk baay ak yaay yépp, te sa papa daf ma digal ma jàppale ko, moo tax ma daan ko defal ay teraanga. Waaye dafa dem ba ci biir xelam nekk ci man, te man xelam te man yàgg na maa topp, yàgg maa wax ne ma naa ànd ak moom wala naa génn ak moom. Maanaam yërëm gi ma ko yërëmoon da ko occasion ne defe ne dama koo nopp. Yàgg na maa topp, di ma wut, di ma chercher. El Hadj, tëdd naa ba guddi, sa papa nekk fi, mu ñëw fëgg sama buntu nekk. Jour boobu su ma neexoon ma toroxal ko wala ma indil ko problème, te suturaal naa ko. Lu ne El Hadj def na ma ko, waaye tey jii damaa noppi lépp bàyyi mu sedd. Tey El Hadj nag ma bett ko sa buntu nekk, mu yàq sama der. Gis nga lii, Yàlla moo ma ci yem loo, waaye bu dul woon ak loolu konoon dama ko yëg. Noonu Youssou daal dina laa El Hadj moo def loolu. Mu ne ko moo def loolu de. Léegi nag gis na ne man intéressé wu naa ci yow, mu commencé fiir, fiir moo ko jàpp. Waaye man ak yow bu ñu lëkkaloowee, li ñuy dund danañ ko dund, te xam nga ne bu baax ne li ñuy dund neex na, te yow yaa ngi ci yëg sa bopp bu baax a baax a baax. Noonu Youssou daal di muuñ, ndeysaan, nax na ko. Mu ne ko léegi nag ci loolu la ñuy profité dund la ñuy dund ci sutura, kenn du yëg. Waaye nag El Hadj moom nañ ko écarté bu baax, te bu ñu naree sonal nag ma dimbale nga jàppale ma ñu génne ko kër gi. Youssou ne déet déet tante, loolu moom ëpp naa def. Mu ne ko yii Youssou, bu ñu deful loolu rek musiba dina am, ndax El Hadj mii ku bëri pexe la, te El Hadj daf leen a teg bët, yow ak Adja yëpp daf leen bañ. Moom bu sañoon li papam dee ni yéen lay dal, yéen la seen papa di dee, ngeen torox nangam. Te sa papa dégg naa sa papa lu baax lu ne defal na ko papam. Noonu Youssou ne ko li nga wax moom dëgg la, waaye nag moom papam moo doon dimbale sunu papa, wax dëgg Yàlla ci li ma fàttaliku. Noonu ki nga xam ne mooy Véronique daal di ree ne ko da ngeen di xale rek, loolu ngeen gisoon, waaye seen papa bëri na côté yu bëri da ciy jàppale papam. Léegi naa mi ngi waaj a faatu sax, seen kër moo ko defaroon, seen kër gi nekkoon Kaolack lépp moo ko yoroon. Youssou nag fàttaliku loolu ne ko waa loolu moom dëgg la. Avant daal moom suñ papa moom wax dëgg Yàlla papa El Hadj moo ko daan jàppale, mais nag bu ñu demee ba ci biir papa El Hadj am, suñ papa am, moo doon jàppale papa El Hadj. Noonu Véronique fexe ba dugal Youssou ci ay gaam yoo xam ne commencé di ko ragalloo El Hadj, di ko bañloo El Hadj, Commencé itam di ko xëcc, di ko accaparer ci boppam. Def na pexe boobu ba tàmbali ko réussir. Bi ñu àndee dem jënd garab boobu ñu jënd ba wàññeeku, te garab boobu sax Véronique amu ci soxla, mais plan la doon wut rek bu mu génnee ak Youssou balaa muy fanaanoo loolu ci bopp bi muy des ci xelam, mu gaaw dindi formaté li ci xelam, li El Hadj def ci xelam, fexe mu dugal ci lu gën a pire loolu. Noonu nag la Véronique naxee Youssou, ànd ak moom ba ci guddi googu sax. Bi ñu demee ci pharmacie bi ba wàññeeku, moom Véronique jaar na nekk Youssou, def nañ fa tuuti ci ay fo ak i caaxaan. Noonu la daal di génnaatee dem néegam fekk boroom këram. Lépp ki nga xam ne moom mooy Fodé di papay xale yi yëgul tinul, xamut lu xew biir këram, jéemu cee lijjanti dara dara dara, amul benn surveillance bu muy surveiller njabootam. Ndeysaan, te moo ne de waxoon nañ ko ko lu yàgg su ngeen fàttali ko. Ak njaboot, jox leen ñu lekk ak ñu naan ak ñu sol yére yu rafet, bu ñu feebaree nga faj leen, dugal leen école, doyul ci yar. Déedéet, xale yi dañ leen war di observer every way, every night, 24 heures sur 24. Waxtu wu nekk war nga di saytu ci yenn anam la ñu toogee. Léeg-léeg sax ñu tëdd ba mu yàgg nga ñëw fëgg leen xool naka lañ tëddee. Léeg-léeg nga bett leen xool naka la ñu toogee, ndax say propre doom lañ Yàlla jur. Njabo waajur wu ne sàmm la, ëllëg danañu la laaj naka nga sàmmee woon sa njaboot. Lii lépp di xew ci biir kër Fodé. Fodé yëgul tinul, waaye xelam dal na lool ndax jabaram ji mu jàpp ne jabar ju baax la, ju gën ci moom, di ko toppatool njabootam, di ko gérer njabootam. Ñu nekk ci loolu. Bi ñu demee 2-3 fan, El Hadj tàmbali am remarque bu yéeme ci ki nga xam ne mooy Yuusu ak Adja. Ndax léegi ñoom bu ñu toogaan gis El Hadj yéex a génn sax, dañuy ñëw fëgg néegam génne ko. Ñoom ñëpp ñu toog, complice moo amoon seen diggante. Maanaam dañu amoon déggoogu taratar depuis ñu nekkee woon xale, gën a nekk xale, di dëkk foofu ca seen kër googa ca Kaolack. Ñoom ñett ñooñu ñoo mus a xam, ñoo mus a miinante, ñoo mus a xamante, ñoo mus di ànd. Dara mënul woon dox seen diggante. Waaye léegi Yuusu ak Adja dañuy toog di waxtaan, bu El Hadj ñëwee ñu dal di fas seen kanam noppi. Bu leen El Hadj nuyoo ñu fay ko. Bu El Hadj tàmbalee waxtaan ak ñoom di leen tooñ, ñu tontu ko ay tontu yu gàtt, mel ni ñuy daw El Hadj, ñu bëggul a jaxasoo ak moom, mel ni dafa am lu xew. El Hadj nag jaaxle ci loolu, bu mujj gi xol bi di tàng, fit yi di tëf tëfi. Su toogee du mën a lekk, du mën a naan, ndax ñoom ñaar ñooñu ñooy ay witalam, ñooy ay sëram di frère am, xamul ku dul ñoom. Kon bu gisee comportement bi day tiit, mu xam ne lii liggéeyu Véronique la. Waaye nag fu xoolee Véronique rek xol bi day saxaar, day tar, mer gu rëy lay ëmbal tànta ji, nga xam ne lii yëpp liggéeyam la. Tànta ji saa bu ñëwee toog ci salon bi di wax ak ñoom, di tooñante ak ñoom, ñoom ñëpp ñu def benn coalition contre El Hadj. Bu El Hadj waxee duñ ko faale, lijjantiwuñu ko, xooluñu lu mu nekkee. Mel ni daal ñoom dañuy dund seen dund sans El Hadj. Benn bis la El Hadj toog ak ki nga xam ne mooy Adja ak ki nga xam ne itam mooy Yuusu. Bi mu toogee ak ñoom waxtaan ak ñoom, ne leen tey damaa bëggoon waxtaan ak yéen comme tante new fi. Booba Yuusu ma nga toog takk écouteur am, fas kanamam. Adja moom tegal na tànkam, yor commande bi di chàppe ay chaîne, di jàpp fu ko neex ci télé bi. Te ñoom dañ doon bàyyi El Hadj sax di jàpp chaîne, di jàpp match. Bu El Hadj demee ba teg commande bi, ñoom ñu door koo jël. Mais léegi dañuy jël commande bi di xool fu la neex ñu jàpp. El Hadj ne leen dama gis seen comportement ak man changé trop, te ñun ñoo bokk lépp, te waruñoo nangu seytaane wala dara dox suñu diggante. Ma bëgg xam ba xam dama leen wax wala ma def leen lu ma xam. Noonu Adja daal di koy xool, daal di xeelu, daal ni kon xamoo loo def. Noonu El Hadj ne ko déedéet, xaw ma dara lu ma def de. Mu ne kon baax na, di nga ko xam, nañ dem incha Allah di nga ko xam, di nga xam lépp. Noonu El Hadj ne leen te ngeen a wax rek, waru leen nangu dara dox sama diggante ak yéen. Noonu Adja daal di cippatu, Yuusu moom daal di jug dugg néegam. Noonu ñoom ñu daal di wax ne, Adja daal di wax ne man daal nit moom bëgg naa ci nit ku rafet xol te gëm ndogal Yàlla, waaye di iñaan bay iñaane sa papa bi nga xam ne mooy sa lépp, moo sa papa ñoo bokk ndey ak baay, te lu baax lu ne defal na ko. Commencé di gaarwaale. El Hadj xam ne ci côté yooyu ci la Véronique jaar ba jaxase leen. El Hadj nag ci dal gi ak tey gi ak noppi gi ak kuul gi, Mu ne ah, lii daal neexut a lijjanti, problème bii neexut a lijjanti, ay coow rek la fi andi. Naa noppi rek bàyyi teg lépp ci loxo Yàlla. Xëy na Yàlla mi dogal lii, maa ngi koy tegaat lépp ci loxoom, dina ko saafara te dinañ mus a comprendre ne man defuma leen dara, seytaane moo dugg sama diggante ak ñoom te génnewuma ci kenn nag ku dul sama tante bi. Xam naa ne ba fa muy mujj loxoom a ngi ci biir, ndax lii muy comporté woo ak ñoom jamono yi ak ñoom ni ñu comporté woo ak man tey na xel trop. El Hadj nag daal di muñ muñ gu tar nag, boole kook li muy dund yëpp ak wéetaay bi muy dund yëpp, gisaat comportement yi am ci rakam yi mu bokkal. Mu préféré di toog néegam lu bari, li muy génn ci salon bi bareetul. Ba Fodé commencé remarqué loolu, bi mu remarqué loolu commencé di jàmbat: waaw, El Hadj moom lu tax du génn fan yi, lu xew? Ñoom nanguñu ko wax dara lu leer. Tante ji nag xam ne bu sàggantuwul Fodé dina commencé mëne ay enquête am ci mbirum El Hadj, te bu njëkkee ci El Hadj rek caaf mën naa xam. Moo commencé nag moom tante ji ci boppam di mer, di tëju néegam, du génn. Togg bu toggee ba pare, wala seen jànq bi ne ci kër gi nga xam ne day liggéey di wàcc, bu toggee ba pare mu daal di koy wax ne ko dressel taabal ji. Tante ji mel ni moom it dafa am lu ko naqari. Ba Fodé remarqué loolu. Fodé bi mu remarqué loolu daal di fexe ba waxtaan ak ki nga xam ne mooy Véronique, ne ko waaw soxna si, yow lu xew fan yii? Même xale yi dañ lay jàmbat, dañ naan waa suñu tante lan moo ko dal, lan moo tax génnul fan yii, doo nangoo dem ci ñoom, ngay tëju rek. Noonu Véronique ne ko Fodé, man de amuma dara lu may nëbboo ak yow, lu ma am ci problème rek wax naa la ko, mais cette fois-ci problème bi dafa garaaw te xale yépp say doom lañ, tàmbalee ko ci El Hadj ba ci Adja, ñëpp say doom lañ, bëgguma laa jaxasee kenn, mais problème bi ci seen biir laa ko am. Noonu Fodé nag daal di tiit, daal di seen biir xale yi, ah déedéet, loolu kay dag ma koy wax, bu dee ci xale yi kay, xale yi kay lu am ci ñoom yow laa bàyyi, man dew ma ci ñoom, waxuma ci ñoom, xaw ma ci ñoom dara, yow laa bàyyi nga di leen gérer, di leen éduquer, kon tey jii lu am ci ñoom rek moo koy wax. Noonu Véronique ne ko du lépp lañ mën a wax. Fodé gën a tiitati nag, ne ko nag gis nga soxna si, boo bañee ñu am benn problème waxama lu xew, ndax indi yaa ngi may tiital, yaa ngi may indil jaaxle, ndax xale yi awma kenn ku leen sut. El Hadj amu fi ndey, amu fi bàyyi, maay ndeyam di baayam di léppam, kon kooku lu mu nekk war naa koo xam. Yeneen ñaar ñi nag gis nga leen, seen wajur dafa génn àdduna, teel a génn àdduna, bàyyil ma leen ñu ay doom yu sori ci man, te am nañ yaay de. Boo gisee seen yaay andiwuma ko ci kër gi, bàyyiwuma ko ci kër gi, dama bëgguma muy occuper xale yi, yow ngay gêné wu. Moo tax ma wutal ko këram, defaral ko këram, mu dem tuxu fa nekk fa. Xale yi am nañ yaay, waaye boo gisee yow ma jël lépp teg ko sa loxo, wóolu la moo tax, kon amul loo may nëbb. Noonu Véronique daal dina ko non, du sax Youssou ak Aya, ñoom kay wax dëgg Yàlla samay doom lañ, def nañ ma comme seen yaay, ñoom moo am ak ñoom benn problème, problème bi kay man la ak El Hadj. Noonu ki nga xam ne nag mooy Fodé da gën a tiitati nag, ne ko El Hadj, El Hadj, sama El Hadj, ah loolu de moom El Hadj de wax dëgg Yàlla moom moo ma gënal sax samay doomi bopp, moom sama xel balaa dal moom dama ko gis mu ne ci jàmm. Lu ngeen jote yéen ñaar mbaa jàmm la? Véronique ne ko waa baax na, léegi bu ñu tëddee dinaa ci waxtaan ak yow, mais li ma lay ñaan mooy li ma waxtaan ak yow, su fekkee bëgg nga lu amati man di la ko wax, bul wax El Hadj dara, bu ko wax dara, bàyyi lépp mu sedd. Noonu Véronique, Fodé ne ko waa baax na. Fodé nag jour boobu jaaxle na jaaxle gu tar, mënul lekk, mënul naan, mënul def dara, ndax di xalaat lan la El Hadj war a def, lan la war a joteeg tàntaam. Jaaxle trop nag, yàkkamti guddi gi jot ba ñu tëdd, moo waxtaan ci ak moom. Bi waxtu yu jotee ba ñu tëdd, tante ji daal dina ko Fodé, man nag amuñu nëbboo, comme li ma la wax, El Hadj dafa changé complètement. Gis nga tëjoom bi muy tëju nii, dara waral ko lu dul ay jikko yu ñaaw yoo xam ne xaw ma fu mu ko jëlee. Moom daal fa muy jàngee xam naa ne ñàkkul mu am ay xarit wala àndandoo yu bon. Am na sax ku fi ñëwaan daan ku fi daan ñëw di ko seet, benn xaritam Ibrahima la tudd. Kooku nag man xamaluma ko dara, ndax nit ku calme la, ku cool la, mais daf ñuy daw. Su ñëwee, su yëgee ne ñun ñoo ci kër gi, du fi nangoo ñëw. Léeg-léeg daal bu xamee ne kenn nekku fi la fi nangoo ñëw. Te Ibrahima moomu benn yoon xaw ma ñaari yoon laa ko gis, xaw ma ko sax, xale yi nga ma ko présenté ñoo ne ma xaritu El Hadj la. Est-ce que du kooku moo ko influencé wala ñeneen sax ñu ma xamul? El Hadj dafa tàmbali dama jaxase ak xale yi seen biir, xale yi nangatuñu woon wax ak man. Bu ma demee ba waxtaan ak ñoom, ci lañ ma xamalee ne ma El Hadj moom moo commencé woon dama jaxase ak ñoom. Loolu sax garaawul, ndax man toog na ak El Hadj waxtaan ak moom, toog na ak xale yi waxtaan ak ñoom. Waaye El Hadj dafa commencé nag Di def loo xam ne daal doy na waar. Daal di tëddaat. Youssou na ko déet déet déet. Fodé na ko déet, jugal, bul tëdd kay, lépp nga may wax kay. Lu xew? Lu El Hadj def à part jaxase la ak xale yi, lan la defaat? Lu xew? Ni ko ah, sama sëriñ bi, man day wax dëgg Yàlla, bëgguma laa wax dara loo xam ne su ma la ko waxee day tas sa kër wala mu indil la benn problème ak El Hadj, ndax El Hadj gis naa ne amul fi kenn, yow la fi am. Mu ne ko loolu dëgg la, El Hadj lu mën a def man dinaa ko comprendre, lu mën a def rek dinaa ko comprendre. Mu ne ko El Hadj daal dafa commencé yor jikkoy saay-saay, ndax jamono boo xamee ne xale yi dem nañ jàngi, moom mu war a gontu, man ak moom kese ñoo des fi. Daf may sësu di waxtaan ak man, léeg-léeg mu jël loxoom teg ko ci sama dënn bi. Noonu Fodé daal di ree, ne ko Véronique, yow ba ma la xamee ba tey mosuma laa xam ci caaxaan ak ay tappale, waaye Véronique, maa ngi lay bëgg a weddi de, vraiment maa ngi lay bëgg a weddi, maa ngi lay bëgg a weddi trop. Mu ne ko ah, lu tax nga wax ko? Mu ne ko ah Véronique, mosuma laa xam ci sos. El Hadj bii ma xam, maa ko juddale, maa ko yar, wallahi azim. El Hadj xam naa ko, xam naa baayam bu baax, jikko ji ci baayam moo ne ci moom, lu nuru caaxaan sax newut ci moom, bopp bi dara newu ci. Véronique ne kon man maay fen, mosoo maa xam ci sos ak fen. Te xale yi léegi dañoo changé, xale yi jamono yii bul xool seen papa, bul xool kenn, xale yi seen jikkoy bopp lañ yor. El Hadj ci boppam, li gën a garaaw mooy tëdd naa sama néeg guddi, yow nekkoo fi, mu fëgg ma, te li may wax Youssou mën na ci seede. Mu ne ko Youssou man, mu ne ko Youssou sa doom, ndax jour bi may coow ak El Hadj di ko dàq, di ko génne, ñu wàcc escalier yi dese caleçon, jour boobu Youssou moo ngi toog ci salon bi nelawul. Noonu Fodé daal di tiit, ne ko lii yëpp xew na sama kër? Mu ne ko waaw. Fodé nag jaaxle nag, ne ko waa baax na, mën nañ tëdd. Guddi gi nag Fodé mënul nelaw, jug di jaabante. Véronique tiit nag, ne ko ah Fodé, doo tëdd? Ne ko nu muy nelawee ak li xew sama kër yëpp? Man El Hadj lan moo ko xiir muy def lii? Est-ce que li ngay wax dëgg la? Mu ne ko nga ne Youssou moo seede loolu? Mu ne ko Youssou moo ko seede. Mu ne ko ah baax na, léegi demal nga wool ma Youssou mu ñëw, demal nga wool ma ko, tëgg ko mu yeew, bu dee day nelaw na yeewu léegi ñëw mu jox ma confirmation bi. Noonu la Véronique daal di wàccee ci escalier yi, waaxu gaaw. Bi mu ñëwee daal di fëgg néeg Youssou. Bi mu fëggee, Youssou nelaw. Mu insisté fëggaat deux fois, trois fois, ba fëgg yi fort, Youssou daal di tijji. Mu ne ko wuyul sa papa. Mu ne ko ah, mbaa jàmm la? Mu ne ko ah, jàmm la, affaire El Hadj la. Yàlla def na léegi weer naa El Hadj, wax naa ko lépp, sa papa gëm na ko, waaye dafa bëgg yow nga confirmer ko. Noonu Youssou daal di kontaan, ne ko yii loolu kay dama ciy sawar. Boobu fekk na Youssou tante ji toj na bopp bi, nax na ko ba mu bañ El Hadj, nga xam ne moom li ko tante ji wax ci El Hadj lépp gëm na ko, yàkkamti woon na El Hadj génn kër gi. Noonu mu gaawante ànd ak tante ji. Bi mu yëgee ci kaw, fekk papa ji taxaw. Boobu papa ji duy na kaasu ndox ba téye ko di naan ngir bëgg a giifal xelam, ndax xol baa ngi tàng jir ndax mer ak tiit ak déception. Mu ne ko Youssou, jarul may guddal ak yow, sa tante li mu wax ci El Hadj dëgg la, El Hadj da doon jéem a sakku sa tante. Noonu Youssou daal di sëgg, mu ne ko waxal laa wax, waxal wala ma rey la. Noonu Youssou daal di ne ah papa, sama tante de lu mu wax rek am na lu mu bàyyi. El Hadj moom jamono yi ñu toll nii man sax xàmmeetuma ko, damaa sax génn ci moom. Noonu Fodé daal di daanu, waddal kaas bi, daanu sedd guy. Noonu nag nooyeetul, defatul dara. Véronique daw ne wuy sama ndey, wuy Fodé dee na. Youssou tamit ne wuy sama papa, ñu daal di koy tiim. Mu nekkoon lu doy waar lool. Fii la ñu yemale épisode 16 bi, ñu jox leen di ndaje épisode 17 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.